Sànq Abdou, ndaw ñi ñoo leen fi andi, am yaakaar ci ñoom. Li ñu gis, image yooyu nga gis ci buuxante, ci bëgg a génn réew mi, ki dem uti xëy ci nguur gu yees nga xam ne defagul at, image yooyu rek, yow analyse bi nga ciy def.
Sadio nee na moog yaayam ñu ngi lay nuyu. Ndax nee na lu baax rek ngay wax si man, nee na moo tax ñu bëgg la.
Saliou, ñu ngi koy ndeysaan, ñu ngi leen di siyaar.
Waaw, loolu lañ ma yóbbante.
Ah oui, dëgg la.
Ak Juma Ndiaye Zik FM Mbàkke, moom ñëw na ba seeti sama maam Awa Boros.
Ah ndeysaan, maam aw, mais maam aw foog ma seeti ko man,
Waaw, Juma Ndiaye de ñëw na fa moom.
surtout maam waaw ayca waaw.
Waaw, Zik FM Mbàkke Mohamed, lu reetaanlu la nag. Pastef 2025, xale yi màbb dem buti bitim réew ak reetaanlu, parce que dañ ñëwoon toog ci réew mi, tekki ci réew mi.
Waaw.
Tekk si réew.
Loolu de lañ waxoon. Bañ ko waxee nag, man leen Pastef ci réew mi, toog ci réew mi, torox ci réew mi. Waaye yaakaar naa man lañ gën a dégg ci Sonko de.
Ah bon,
Ah, fas yéene wu ñëw toog de.
ah dana
Ñee moom ki leen wax toog ci réew mi, tekki ci réew mi, déggatuñ ay waxam. Ñoom moom bañ ne Espagne wu dañ cey teg sax ne leen dem amul dem toog de, dem liggéeyi ñëwaat quelques mois mu ne nañ bëgg nañ. Mais stratégie buñ teg la nag, dem daw lañ bëgg a def de. Xaw ma espagnol yaa ngi may dégg, xaw ma espagnol yi dégguñu ma. Dem daw, dem récolter ñëwaat, yóbbuwu leen de. Parce que boo yi ku ci génn Jolof gii dootoo xalaata duggaat Jolof. Xam nga ñun nag ci dëkk bi lañ dëkk, mais dem gi nag xéewal da cee nekk jëm ci Pastef, parce que Pastef ku ne xam na ni dañoo bëggu xaalis, te nuñ mën a amee xaalis baax na. Même buñ doon fekk nit ñi di seen wey yi ñuy dagg sax ñu koy jaay pour am ci dara, dinañ ko def parce que dañoo bëgg xaalis. Un, casier yi am na weccet bu ciy génn, xeebuñu ko. Deux, passeport yi boo yi déposé am na weccet bu ciy génn, xeebuñu ko. Loolu buñ ko dajalee mën nañ ci noos, parce que ñoom liggéey réew mi taxu leen a jóg, noosa leen tax a jóg. Beneen bi ci topp, yooyu yëpp boo ko dajalee xam nga ne ñii màbbu ñëpp du ñoom ñooy dem. Te bu dee ñu jëm ci Qatar, Qatar dañoo soxla ay boroomi xam-xam ñoo xam ne ay ingénieur la ñu doon, ay médecin, ñoo xam ne daal ay boroomi xam-xam, pas ay kii biis ak ñoom ni dof, ñoom bu am xam-xam lañ soxla.
Wallaay ay yaakaar rek lañ ci am.
Ñooñu boo leen ubbilee plateforme, nga génne communiqué, def ci document yi nga xam ne moom la ñu soxla pour ñoom ñu dem. Sama classe yëpp duñ déposé. Mais boo nee Qatar dañoo soxla ay liggéeykat rek, parce que ñoo ko def exprès de pour am xaalis moo tax, maanaam nguur gi ñoo ko def exprès pour lëndëmal. Suñ nee Qatar dañoo soxla ay liggéeykat rek yu toll ci junniy junniy liggéeykat, waxuñu ba yan secteur la, ñan ñoo soxla, ñëppay màbbandoo. Weccet ba cay ruus bëgg nañ, même buñ dee 100 déposé ñu may juróom, weccet wi dugg seen kees. Yërëmuñ askan bi ci gàttal. El Malick Ndiaye xam nga dafa waxoon safoor yi da ngeen ne mu ci dereti askan wi, xam waxoon na leen ko. Ndeke ñoom ñii ñoo koy def di ko jiiñ safoor yi. Xam nañ ne ñi màbb yëpp ci tribunal yi duñ leen may. Léegi Pastef li ci reetaan lu mooy dañ ne woon appel à la candidature.
Waaw.
Su ñu ñëwee au pouvoir, direction yi nga xam ne da ngay toog am benn 900 000 wala am 1 million wala 5 millions wala 10 millions, 15 millions.
Waa duwaaye ngoog Formosang la koy woon.
Voilà, xam nga ñooñu fii moom prison bu luxe la. Moom ku fa dem yaakaar ne liberté nga am, te góor ji nii jigéen ñi nii amul kii de, yooyu caaxaan yooyu de. Ba pare gis nga fi ñu war a def appel à la candidature defuñu ko fa. Léegi kaay leen ñu jaay leen fa lañ def appel à la candidature, wala kaay leen ñu luyee leen tubaab yi. Da ngeen di ñëw appel à la candidature, ñu luyee leen tubaab yi. Ci appel à la candidature lañ leen di luyee nag. Mais bu dee liggéeyal suñu réew, déedéet. Dañuy def appel à la instructeur public, appel à la société civile, appel à la famille, ñu nommé seeni nomination ba pare. Suñu gis nga ñi Alaaji Lamin naan ñëpp ay boromi diplôme ngay gis ñoo yéeg ci kaw miir yi di déposé def nii.
Mais dëgg la.
Su ñu defoon appel à la candidature ci poste directeur yi ak directrice yi, ñi nga gis nii ci kaw miir yi ñuy yéeg ko déposé, ñooñu ñooy jàll.
Dëgg la.
Parce que ñoo yor diplôme yi.
Jàng nañu ba fi jàng yam.
Ñii waa Pastef nommé 80 %, même ki jiitee affaire immigration mooy ki buudee woon fii.
Waaw.
Soo ko waxee xam nga lu muy wax, expert en immigration. Xamoo benn kenn xamul man école la génne, maa ko wax.
Ah, immigration.
Kenn mënu la wax fii.
Immigration.
Rap doon na, rap doon na, def musique.
Waaw, man gis naa mu amoon na rab ca vidéo ba noonu.
Tay moo ñëw de, nee na expert la en immigration. Moom nommé nañ ko. Duñ la wax benn école moo ko di délivrer diplôme am boobu.
C'est ay immigration bi.
C'est parce que affaire yi yomb na. Yow mënal wax lu dul dëgg rek. Ci instance yu mag yi ngay ne. Maanaam pour nekk ca kaw mën na la wax lu dul dëgg rek. Ki gën a mu ngi nii waajaa ngi ki gën a moyen grave Moom mooy ne ci suuf. Ci suuf suuf noonu lañ tegalee ki nga xam ne nag moo gën a ragal Yàlla, kooku du fal. Loolu mooy régime mu passif. Xale yi nag, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Wallaay.
Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Non, image yi dafa choquant en fait.
Ndax xam nga man, xoolal heure bii daaw.
Et puis image yi bu ñu ko tegoon ci jamonoy, doguma la Abdou, bu ñu ko tegoon, bu ma image yi bu ma ko gisoon ci jamonoy Macky Sall, du ma choqué.
Waaw.
Mais
Jamono bi
régime bi, c'est-à-dire ndaw ñi dafa am lu doy waar la ñu contribuer. Waa nga yaa ngi koy wax léegi, président Lamine Gueye.
Mais Oustaz Assane Seck.
Yaa ngi koy wax léegi lu ñu contribuer ci ñii.
Dama lay jox Oustaz Assane Seck.
Moi, je pense que dañu def une mauvaise communication, ah.
Waaw, voilà.
Par rapport ak affaire bi, c'est une très mauvaise communication.
C'est-à-dire affaire bi mënuñu ko présenter.
Ba pare dañ ci doon def affaire populisme.
Waaw, mënuñu ko.
Ndax dañoo xëy rek.
Mais day ko paat seen kaw.
Nañu non. Xoolal, dañoo xëy nañu Abbas Fall décroché na 1000 emplois.
Emploi.
Ñun ñu dem vérifier, ndeke 1000 jaam la ñuy yóbbu quoi, pour ñu def esclave moderne, esclave moderne quoi. Léegi sénégalais yi choqué parce que dañ ne mais 1000 emplois, maanaam c'est-à-dire que xale yi seetal heure bii daaw bi ñuy bëgg a toog, Oustaz Assane Seck toog na ci benn plateau, mu ne ñoom bu soo ko ñëwee au pouvoir, chaque weer ñi liggéeyul sax dañu am salaire. Wala lazim maa ko dégg, ñi liggéeyul sax dañ leen di fay ci muskàllaf. Léegi xale bi xamul dara dégg loolu. Def ko ci boppam.
Da koy gëm.
Xale yi demoon nañu benn moment dematuñ ci gaal yi parce que Sonko leen waxoon xaar leen ma ma ñëw. Sonko ñëw, amul lenn lu muy def lu di leen buub, di leen yóbbul tubaab. Man c'est-à-dire que man affaire bi mënul kenn mënul comprendre.
Formose, Cheikh Amadou Bamba bi bu la.
Non, yaa ngi dugal ay coup nag.
Da lay yóbbu. Non, sëñ bi nag fii loolu, sëñ bi nag lu rap lu neex la rap fii nag. Non, fii nag dafa riimee lu neex.
Non, moo tax ma ne la Pastef a yomb a dugg.
Yaa ngi déglu.
Pastef moo yomb a dugg, maanaam parti la bu neex a dugg.
Sama ndey.
Billaahi, parti la bu neex a neex a dugg. Maa ngi fàttaliku bi may infiltré seen groupe WhatsApp bi ñuy wax Sonko TV. Mais genre yi nii rek laa def ba dugal ma ci groupe bi, ma rajaxe ko benn dimanche génn. Dañoo maanaam dugg Pastef dafa yomb quoi, parce que yow ñemeel Yàlla rek tey wax baax baax Sonko, léegi nga dugg. Tey jii kii lañ nommé tey moo war a orienté xale yi ñu war leen a yóbbu bitim réew ci 1000 euros par mois. 1000 euros la boo calculé 32 000 par jour, calculé ko 1000 euros la par mois, xaw 1000 cinq mille kii nu mu tudd sax, 650 000 par mois la, ah mooy 1000 euros. Gis nga ko ci la ñuy kërti kër nga war cee te lépp yaa koy defar sa bopp. Te
C'est ça, ak condition ya ouais.
Retour bi aller retour yaa koy daggal sa bopp. État bi li mu encaissé waxu ko, ñaata la dugg waxu ko, ñaata la ko waa Qatar jox waxu ko. C'est-à-dire man boo may jaay sax di nga ma wax njëg gi nga may jaay quand même, boo may loué di nga ma wax njëg gi nga may loué, mais doo encaissé xaalis bi ñëwal ñëwal rek déposé, dara leeru ci. Boo yi nag risqué nañ seen vie de.
Booy def fi mu ne nii.
Risqué nañ seen vie parce que di nga dem ba egg fekk fa contrat boo xam ne yaa ko signé wala sa gouvernement ko signé, nga dem naan sekk di jéem a daw ak laa ko ñu dugale ci kaso ba. Te nag Espagne sax tane na, mais Qatar ay démocratie yi yëfi yabaate yi amul foofu de. Régime yooyu ay affaire ñoom ay anglophone lañ de. Sa waay ku ci signé seen kii da nga ko liggéey. Gis nga ak mbayeng mi nekk Arabie Saoudite yu mel noonu ko dal parce que situation yi ñu ko yóbbu woon foofu comprendre bi mu demee egg di naan samay àq ak samay yelleef, ñu bëgg koo def jaam mu révolté xeex, ndogal Yàlla dal ko. Booy yi nag nañu xool li ñuy def bu baax, dëkk bi metti na de. Parce que président Diomaye it moo def erreur bi. Moo toog fii jam ñaajo, ñëpp yaakaar ko, mu naan ñu c'est que réew mi dañ ñoo xoj.
Même loolu si communication baaxul.
Waaw, ñi ngi ñi ngi ci situation alarmante, réew maa ngi sonné.
Même communication
réew maa ngi vivre.
Discours président.
Mais ku ko dégg da ngay daw.
Y a plus de marge.
Ku ko dégg daw. Loolu moom ba ko booy déggee lañ ne fexe jeex na tàkk tàkk tàkk. Léegi luñ fi defati, ku ko dégg da ngay daw, da ngay daw ba nga amee tànk.
Communication yi.
Tabaski sax bu jub si yoon nga naan sa xale yi c'est que tabaski gi nii seen kër maam lañ jëm, ñenn ñi. Ñi ci lii bu rek dañuy daw dem seen kër maam tabaski ji fa parce que dañ naan kër suñu kër papa, sama papa nar rey xaru tabaski. Génne xale yi di leen ñaawal. Mais président Diomaye bokk na li décourager nit ñi, moom moo ko def parce que solution joxewu ko fenn.
Très bien.
Wax na ba pare, waxul benn solution bu ñu mën a teg pour xëyu ndaw ñi, pour jafe-jafe askan bi, pour dund bu seer bi, waxu ko. Mooy état en ruine, dëkk bi amul liggéey, dëkk bi ñun dañoo xoj. Yow dañoo xoj goo xam ne say directeur ngi jënd ay oto 90 millions, yaa ngi ngénte, say directeur ngi takki ñaareel ci dañ ñoo xoj. Yow bu ñu xojutoon musiba naaru laay dal ñu ñoon kon ñoo yey xoj ñu. Parce que nañu waxante dëgg, Mohamed, gis nga xale yi nag lii mun leen ñàkk a dal. Ku yaakaar ne di nga taal alali jàmbur, saaga bàyyi jàmbur, reylu doomu jàmbur yu doon dem ci biis, après nga ñëw nguuru tubaarkàlla, lépp di tolloo, yépp di mat, kon Yàlla maanuwut.
Waaw.
Te Yàlla tey jii am na yoo xam ne du xaar yomal xiyam.
Léegi la koy lijjanti.
Da koy lijjanti léegi léegi, nga dund ko léegi léegi, nga xam ne li ma defoon baaxul.
Très bien. Alors Ibrahima Pouye, sur la question njàngat li yow itam, première réaction par rapport ak ce qu'on voit wala ce qu'on a vu. D'ailleurs sax mbir yi tollé bi mu def moo tax je pense que ni génnee nañu Communiqué ne léegi dañ koy def en ligne.
Plateforme.
Maintenant, est-ce que du une mauvaise communication bi renvoyé ci image bu bon ci régime bu yees bi nga xam ne sa politique et évidemment bokk na ci ndaw ñi des ci seen biir réew, liggéey réew mi, comme le disait Ousmane Sonko?
Bon, une communication de populisme. D'abord, pour impacter l'esprit des jeunes.
Malheureusement qui n'a pas payé, hein.
Parce que xam nañ ne boo nee tukki,